Nu ngi jëm ci làmb ju rëy diggante Parcelles ak Diamaguène.
Le 1er octobre à l'Arène nationale. Mbokk yi, Kajoor Production la ñu ci àndal ak Ibrahima Diop. Ouverture de saison de feu. Ñaari xale yu lamb yaakaar lool la Ibrahima Diop Kajoor Production boole. Waa Lansar, Jàmmagën, Sicap Mbao, Fora. Préparé leen ndax Mama Lamine a ngi ñëw. Mu war a jàkkaarloo nag ak Mboor Mboor. Waa Cambérène daal di ñëw, waa Parcelles 1 ba 26, kenn du des. Gunge seen doom Gora Sock. Waaye mbokk yi, Kajoor Production yemuñu foofu, du xam ngeen gaaroo gaar dina fa jàkkaarloo ak Fils de Zallo. Sa Thiès bu ndaw jàkkaarloo fa ak Ama bu Mbewaan. Jules Diène jàkkaarloo fa ak Modou Vandam. Ak yeneen six combats yu neex ci bésu le 1er octobre. Mbokk yi, lamb ji nag en live pay per view lay doon ci seen affiche.com. Du xam ngeen seen affiche, miin ngeen ko. Bu leeree ñoom la, bu gaawee ñoom la, bu rafetee ñoom. Ciy Kajoor Production nee na daal derby Parcelles Diamaguène du jeex.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, balaa ñuy dem ci signature bi, xale bi xew si jamono ki nga xamante ne bu ñu nee ambiance moom moo tax champion yi taxaw ñëw, moom mu bëggal ñu. Ana bandi bi Ibro Naajo, bismillah, DJ Son.
Parcelles Assainies bu baax a baax, maa ngi leen di nuyu, di leen remercier seen teewaay. Maa ngi nuyu aussi supporter bëri fi teew, di wax ne rek affaire yi neex na, amul coow, amul xuloo, amul xeex. Lamb lépp ci sportivité la. Di woo les amateurs de lutte, le monde de la lutte, maa leen di jox rendez-vous, la presse, di wax diaspora bi ñëpp ñu toog seetaan combat bi. Di nuyu staff Jàmbaar Production bi yëpp. Gis.
Gis nañ seen taxawaay, gis nañ seen liggéey. Di nuyu waa 2STV, di nuyu la presse, di nuyu la presse en ligne, di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di wax ne rek le 8 octobre fête la entre Zoss ak Ada Fass, que le meilleur gagne, incha Allah.
Que le meilleur gagne. Nuyoo nañu léegi, dañuy dem directement ci jàkkaarloo Zoss. Ada ngi nii, Sénégal ñu ngi lay seetaan, lan ngay wax ci bisu le 8, nooy ñëwee?
Waaw, damay def loolu rek, kontaan naa rek. Waaw, di leen wax ne combat bi, nee naa la combat jàmbaar la, combat militaire yi la, combat armée bi la. Maa leen ko tuddee, maa jël combat bi jox ko armée bi, jàmbaar yi ne ci àll bi di reyante Sénégal. Ñi leen di fàtte souvent day nekk ci àll bi di rey seen bopp.
Voilà, am na solo.
Voilà, maa ngi leen di bàyyi xel trop ci combat bi, di ko jox Baye Fall aussi. Combat Baye man moo tax ñàkk jëruñu tey du ma leen ko jox ba pare du ma leen jox ndam. Kon Yàlla mu yor nu ndam, Yàlla mu Yàlla may ndam. Ñu du ma wax lu bëri, du ma wax lu bëri. Ndax lii mooy yoon, dafa war a lii def naa ko sulbi naa fi, yaa ma gën a xam. Kon lii damay neex daal, léegi dafa neex, li muy def nga neex.
Jërëjëf borom Touba. Jërëjëf borom Touba. Jërëjëf borom Touba. Jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Gàcce ngalaama Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Modou, benn wax laa lay wax, fay laa ko jógee, yàggul, yàggul dara. Ay jaaraan la rek, ndax de sëñ bi moom woo fan yii fii, ma toog fii, sëñ bi toog fii, Cheikh Ahmad Abdou Khoudoss toog nii, sëñ bi toog nii, sëñ bi taxaw na la. Kon bagage yaa ngi fi ba léegi, kon kii day xaar. Modou, combat bi dafa tax daw bitim réew. INSEP laa naroon nekk. Déggoo ma ne fi mbëri baaxee di dem, am naa moyen pour dem fa, am naa lépp lu ma toll. Mais ndax dema laa bu ji xam nga lan moo koy daan? Bàyyi daaru brut. Jërëjëf borom Touba. Waaw, combat bi dem Touba Sikori, génn Touba Sikori dem Sikori. Waaw, di tarbi fépp tamit, di tàllal sama loxo fépp. Léegi maam Thierno borom daaru, ñoo ngay tàllal si loxo bu baax a baax borom Sikori. Sëriñ Kala Fall, digal kala, digal kala, digal kala ba muy trois fois ma ko fayam. Digal kala, maa ngi leen fi ñaanal nga yàgg lool te ànd ak wér. Di sosoo di dox si ndigalu sëñ bi, si ndigalu kala.
Léegi bu ñu jugee ci loolu yëpp, ñu dugg ci biir géew bi. Kii noonu nar a def ak moom.
Daa wax kii waxoo Zoss.
Zoss moom moo taxaw di keneen taxaw.
Le 8 day xaar, ma ne daa am lu ma booleeg moom.
Jërëjëf borom Touba.
Gars yi, gars yi, s'il vous plaît.
Jërëjëf borom Touba,
jërëjëf borom Touba.
Waaw, noonu la demee. Jërëjëf. Loolu mooy yoon quoi. Gars yi, fair play rek. Kii lamb moo ñu boole. Arbitre moo ñu sifflé, arbitre ba ñu taxale.
Le 8 da ngay xaar.
Ba arbitre sifflé, dama koy daan, incha Allah.
Waaw, si kàttanu suñu borom, bu la arbitre bi sifflé le 8, incha Allah, man si kàttanu suñu borom, suñu borom rek a yor doole bi daal. Maa ngi koy ñaan Yàlla mu may ma doole le 8.
Noo koy defee? Noo ko bëgg a defee? Da ngay xeex si, da ngay bëre si, noo leen bëgg a ñëwee yéen ñaar ñëpp, Zoss?
Waaw, Yàlla yor doole kay, loolu koy jarul wax. Waaye kii dama koy daan, jox ko ñoom juróom, ñoom mag mbaala, ñoom dos booy dos kaasa ñu defaral ko dana ma la.
Zoss, Zoss, jeudi passé man ak yow ñoo nekkoon ci guddi. Bi ma jógee ci aada, ci yow laa jubal si. Bi ma ñëwee dama fekk sa kanam yi neew yi. Ma laaj la, nga ne ma dama doon xeex te combat bi damay ñëw defaral si booy bi, damay xeex ak moom.
C'est que dafa xamul lu ngay xaar moo tax wala muy simb nii. Xam nga moom li muy def nii mooy neexal signature yi, daf may neex li muy bëree nii. Lii plaisir la si man, Yàlla xam ne bu ko defoon ak signature bu du neex, parce que xale la de si tool.
Xeex bi nga waxoon ci nga nekk ba tey.
Mais bul fàtte ne kii MMA laa fa indi.
Doo bëre ginnaaw géej lañ jëm indi serpent. Man a yow kese ñu jow kaa, man a yow ñu kese ñu wax mooy ñibbi si. Ah, da ngaa dof. Déggoon xale bi, déggoon xale yi di wax benn jooy laa lay jooy.
Fàtte ne.
Benn jooy laa lay jooy.
Naa ko duma si làmb ji, yóbbu ko MMA jël duma ko. Leer laa
Incha Allahu rabbi, combat bi la ñuy xam ne Ada Fass daa juumoon. Moo tax man jàmbaarte moo tax ma ñàkk sama làmb jël bii nii nii nii, damay confirmer am fu ma bëgg a jëm si làmb. Waaw,
Ma bëgg a dem si kàttanu suñu borom moo ma koy xaalal te incha Allahu rabbi li histoire.
Jeudi bi ma ko gisee, kanamam daa neewi te nee na dafay xeex si ak yow.
Man fu ma bëgg a jëm si làmb la, déggoo ma kii ma déggoo ma ne Sénégal dañoo ñàkkoon Coupe d'Afrique, ñu am ko. Kon waa Fass daa am lu mus a ñàkk te si kàttanu suñu borom bi Yàlla rek mooy maye, si kàttanu suñu borom dama koy dund.
Waaw, man dama nekkoon ci yoon bi, dama nekk ci yoon bi, yàgg ci lool, bëgg a def samay morom. Donc kii du ma téye, dama koy daan bu soobee Yàlla, avancé dem sama yoon. Loolu la lu koy wax bu yow Yàlla moo yor ndam, Yàlla ma Yàlla may.
Xool kii boobu ba léegi mu ngi si yoon bi, mënul egg. Man 2017 laa dugg si làmb, balaa 2025 wala 26 damaa bëgg a egg, am li ma am si làmb, bàyyi làmb te incha Allah rabbi. Sama gars yi, Ada Fass xale la, màgg la te day gën a màgg. Loolu la ñuy indi, mën naa ko fay indi si kàttan suñu borom. Damay nekk roi des arènes, mais force dama koy doon.
Loolu moom wax dëgg Yàlla du ma ci iñaan. Aada aada dama ak xel, du ma si iñaan, du ma ci soxor. Non, waxuma la du ma ci iñaan, du ma ci soxor, mais dama ne la yow dama lay daan làmb ji.
Dama lay daan yow si kàttan suñu borom, dama lay duma, dama lay daan.
Ci kàttan suñu borom dama lay duma, dama lay daan.
Grand frère, sama grand frère la. Waaw, cër boobu dama la koy jox.
Joxuma cër.
Déggoo ma de.
Joxuma cër.
Cër mënu la, déggoo ma.
Non, joxuma cër.
Cëru làmb instant amul fi.
Joxuma, joxul cër.
Mais cëru mbedd am na, mais cëru làmb amul, ndaxte liggéey moo ñu boole.
Non, mais joxuma cër.
Suñu ay supporters dañuy toog pour seetaan, dafa war a neex.
Ñu la conseillé nax nañ la.
Dama lay duma, dama lay daan. 2010 laa la commencé toog, yaa ànd ak sa soxna di ñëw restaurant Mbay, maa la grand bi ma chance grand booy liggéeyal ma si kanam.
S'il ma duma la daan la.
Liggéey naa ba màgg def jar. Sëñ Abdoulaye Diop Fass, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, sama papa ji. Waaw, dëgg Yàlla.
Yeggaleel fi nga nekkoon, neex na de, màgg nga, nga ni def jar.
Dama màgg moo ba def jar, samay morom yëpp laa bàyyi si ginnaaw. Moo tax jal bu bëri fii quoi, jal mënul ñàkk ndaxte jàmbaar laa. Déggoo ma de, moo de du ma taay di ko wax, quatre victoire laa am, quatre zéro défaite, quatre. Bëgguma wax quoi, ndaxte yaa war a xam, mais kii dama koy duma, dama koy daan.
Kii dama koy duma daan.
Mbokk yi, combat bi mi ngi war a am le 8.
Jàmbaar yi di wax nii nii nii, ñoom ñëpp xam naa leen quoi. Daa lu sekk mën a jël, dinaa ko duma, dinaa ko daan.
Soo bu duma maa lay duma daan.
Yow maa Anaconda, yow dinaa lay daan, dinaa lay daan. Maa ngi bëggee ñëpp tamit, sama gars yi Abatara, maa ngi koy bëggee bu baax.
Oh, waaw, defal naa di nga wootee.
Nu ngi jëm ci làmb ju rëy diggante Parcelles ak Diamaguène.
Le 1er octobre à l'arène nationale. Mbokk yi, Kajoor Production la ñu ci àndal ak Ibrahima Diop. Ouverture de saison de feu. Ñaari xale yu lamb yaakaar lool la Ibrahima Diop Kajoor Production boole. Waa Lansar, jàmm gën Sicap Mbao, Fora, préparé leen ndax Mama Lamine a ngi ñëw. Mu war a jàkkaarloo nag ak Mboor Mboor. Waa Cambérène daal di ñëw, waa Parcelle 1 ba 26 kenn du des. Gunge seen doom góor a soog. Waaye mbokk yi, Kajoor Production yemuñu foofu, du xam ngeen gaaroo gaar dina fa jàkkaarloo ak Fils de Zallo. Sa Thiès bu ndaw jàkkaarloo fa ak Ama.